Logayo puloga puloga yaay waay walkana siloyo. Logayo pulogai pulogayo balkanena siloyo. Timukto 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 ke balkanena silowe. Dedeta muy balkana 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 silowe.
Salaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo nag, tey nag ñu ñëw fii nga xamante ne daal moom moo nekk rek si Niakhar, ñëw ak yéen nag seet si ki nga xamante ne daal moom moo nekk rek pasteur François. Pasteur François nag mu dëkk fi nga xamante ne moo nekk si diwaanu Niakhar. Ñu dégg nag moom day def li nga xamante ne moom moo nekk ay kéemtaan, day daanaka nit si dofe da koy wëral ay gumba yoo xamante ne it soo gumba moom it soo ñëwee dalay xoolal. Moo tax nag tey ñu ñëw nag yëndu si ki nga xamante daal moom moo nekk pasteur François. Ñu nekk nag fi nga xamante daal moom moo nekk si Niakhar. Niakhar nag bokk ci fi nga xamante ne moo nekk si région de Fatick. Soo déggee Niakhar nag mun nañoo wax ne daal ab dëkkub séeréer la. Moo tax nag ñëw xool si ki nga xam ne moo nekk pasteur François. Su ko defee mbokk yi, si kanam tuuti rek dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moo nekk si yaatal bi.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokku Niakhar, l'arrondissement Niakhar. Kontaan naa tey li ma gis ak li ma am tey. Je peux dire c'est la première fois. C'est pasteur François Abdou Faye, dëkk Niakhar, mooy suma arrondissement, mais suma cosaan mu ngi wax Tokason ak Sassar. Man maay pasteur François Faye, père fondateur de l'église Mission de Vie de Jésus-Christ ici à Niakhar. Damay résumer rek ni ma nekkee fii. Église bi yàgg nañ ko fondé, mais biñ ko immigré, maanaam ñu defal ko fee, jox ko tur, mu ngi ñu ngi koy def 2014 lañ ma consacré. Suma seexandoo bi, pastoram ki ko consacré moo ma defal consécration, mu tudd Michel Andran, dëkk Belgique. Kooku moo ma defal consécration. Ma commencé 2014 jusqu'à cette heure aujourd'hui. Yàlla mu ngi def kéemaan ci église Mission de Vie de Jésus-Christ. Bi ma commencé pasteur bi wala bi ma commencé ministère bi yàgg na, ndax maa ngi ko commencé 2000. Maa ngi ko commencé ak woy wu dëgg, di woyal Yàlla ak violon riiti laa doon def, di woy, di woy. Yaakaar naa semu xam na ci dara. May woy woy, mu ne dof bi, dof bi, dof bi. Ma jóge ci dof bi di dox, di wor dëkk bi, l'arrondissement bi, région bi, di dem ci chapelle yu ndaw yi. Vraiment su ma fekkee église bu tëju, ma ubbi ko, sotti ko ndox, raxas ko ba mu set, ma ne jaamu leen Yàlla, topp leen Yàlla. Loolu laa doon def bi ma commencé ba 2005. Waaw, 2005 lañ ma fal pasteur. Mais li ma bëggoon wax rek, fan laa jaar ba doon li ma doon, bu dee xej na ci, ndax xam nga man dama nekkoon beneen nit, du ma ko ñemee wax ci télé bi ndax damay ragal ñu jël si ma. Mais dama nekkoon beneen bindeef. Suma seexandoo mu ngi ni mu gën a leer. Maa ngi woon dëkk bi ñuy wax Jululu ci Casamance.
Di doon def li ñuy wax rébellion. Du rébellion maanaam banditisme, mais dañ doon def lu bon, jéye lu bon. Bokkoon naa ci équipe bi, du ma wax ñooñu ndax li may wax dafa xaw a rëy. Ma nekk ci loolu, nekk ci loolu ba feebar dab ma foofu. Gis nga, gis ngeen loxo yi, gis ngeen loxo yi. Lii paaka moo ko def, di rendi, di rendi, rendi ba loxo bi mënatul jóg. Léegi nag sidit yi mel noonu. Ma bàyyi loolu, jóge ci loolu, ñu andi ma, ñoom ñu andi ma ba Saasaar, ñu sànni ma ci suma nijaay, ma nekk foofu ba 2005. Photo bi ngeen gis foofu ci devant bi, picc boobu moo ñëw ci guddi feeñu ma, du gente, dafa naaw rek wàcc ci dugg. Mu ne: "Man la Instant Ibnu Mariam, man maa ñëw faj la, wéral la. Boo wéree demal nag, ku feebar, ku am problème, ku am naqar, boo waxtaan ak moom mu am jàmm." Foofu laa jaar di prière, di def prière, di def prière. Mënatuma wax bés bi ndax seexandoo bi peut-être mën na ci ñëw. Ba benn bés Ablaye Wade ne il faut ñu def sacrifice pour jàmm am Casamance, diggante Aguène ak Jambooñ. Maak moom ñu toog ne mën nañ ko dindi sans ngay def sacrifice yooyu, ngay rey ay nag wala ngay def délégation di dem, mais ñun mën nañ ko def. Mu ne comment? Ñu ne dañuy dem defi foofu prière. Léegi nag mu jox nu benn 4x4 boo xam ne blindé la, ñu dugg fi nga xam ne foofu la esprit yépp nekk. Da ngay dem benn béréb nga fekk foofu deret ci benn mbalka, mais booy ñaan wala ngay tuur affaire bi, ngay gis tan yi di daanu ci suuf. Bu ñu demee ba fi ñuy wax la Nima de Bignona, dañoo ne woon boo demee ba 8 heures kenn amatul droit jéggi dëkk bi ak dëkk bi. Militaire yi ne du ngeen dugg. Ñu ne dañoo am autorisation pour dugg foofu. Mu ne déedéet, ñu woon ko kayit bi. Mais kii dafa commencé woon di jooy ne par force ñu dem, ñu dee wala ñu ñàkk a dee, danañu dem dindi li nga xam ne loolu lañ fa def, la Nima de Bignona. Ah, chef bi ne man joxatuma leen benn autorisation, yéen a xam, demal leen seen bopp. Ñu jéggi, ñu bàyyi oto bi ci suuf, ñu dem. Yàlla def bu ñuy àgg la Nima de Bignona, rebelle yi def ni ak oto yi, ñu taxaw, ñu romb ñu sax, ñu tuuse ñu, ñu dindi loolu, ñëwaat. En résumé, loolu la ñu def Casamance. Oto bi, bi mu ñibbisee Dakar, buñ ko gaaree bi dugg ci biir kër gi, oto bi dafa explosé. Loolu am na fi Sénégal. Yàlla jàppale ma ak suma seexandoo, ñett la ñu woon. Keneen ki mu ngi tudd woon Modou Diouf, dëkk Yëngale. Moom mu ngi dëkk Soob, foofu la suma jabar jóge, man ma dëkk Ñaaxar. Ñu booloo, ñu jox ñu carburant bu doy, ñu dem delsiwaat ci jàmm. Yaakaar naa bu dee jeexul, wàññeeku na bu baax au niveau de Casamance. Wax naa ko, dama ciy ñëwaat. Dama ne wor naa fu ne, dem naa Guinée, dem naa Mali, dem naa Mauritanie, dem naa Casamance, fépp laa dem, mais mënuma wér. Benn bés rek, yaa Isa Ibnu Mariam, pigeon boobu ñëw feeñu ma ci néeg bi. Mu ne ma: "Sonn nga, sonn nga." Mu ngi, feebar bi mu ngi commencé 92, 92 moo nekkoon Sénégal 92, Coupe d'Afrique bi. Année boobu la woon laa feebar ba 2005, pigeon bi ñëw feeñu ma, ma jóg di dox. Loolu moo am ci man. Mënumaa def dara, mënumaa def dara suma àdduna. Danga may yëkkati, jox ma ma lekk, wala nga fomp ma, sangu sax mënatuñ ko woon. Loolu am na te gis ngeen signes yi. Waaw.
Foofu jàllee nag, bëgg naa la laajaat tuuti rek si li nga xamante ni daal dañu ñëw fi nga xamante ni si cadre bi, fi nga xamante ni daal fii nga dëkk, fi nga nekk si ville bi ak fi nga xamante ni si kër mu mel ni da ngay faj ay nit te da ngay ñaanalaate.
Waaw, dëgg la. Li may def fii yaatu na ci wér-gu-yaram. Je ne sais pas ndax yéen da ngeen am jot pour demander sans demander les gens, ndax ñun defuñu maanaam ah, am na télé buy ñëw wax leen lii, wax leen lii. Déedéet. Su leen neexee dem leen, ku ngeen gis laajte leen liñ fi gis ak li tax ñuy ñëw. Dañ koy def lundi ak vendredi, mercredi entretien ak ñi nga xam ne dañoo wér. Bu leen neexee, joxoon naa ko sax a Ibu, joxoon naa ko Ibu. Mais li ñuy faj fii lu ne la, feebar boo xalaat, Feebar boo xalaat, ndax dafa am loo xam ne ñemewuma ko wax ci télé bi, waa Bantamba ñemewuma ko, ndax mën naa ci am problème jàmm. Mais feebar boo gis ci àdduna bi, yaay Isa ibnu Mariam da koy faj. Amul beneen feebar boo xam ne mënu koo faj. Ibu bi mu ko wonee kii caméra bi barke démb, dafa tiit. Xale boo xam ne mënatul woon dox, mënatul woon wax, mënatul woon dara, di wëccu rek. Mais Yàlla def àllarba bi passé, papam dafa ñëw andi ko. Xam nga lan la ma wax? Mu ne ma: "Danaa la jox suñu géttu nag bi, danaa la jox géttu béy bi, danaa la jox géttu xar yi." Papam ne: "Ah, yow li ngay wax garaaw na de, wér nga ngay wax." Mu ne: "Ah, mënoon naa nekk fii ba dee, du ma wér, alal bi jeex, mais bëgg naa ko jox pastor. Suma jabar a ngi nii, fekke na ko. Te buñ paree ma woon leen photo bi mu fi mu doxee." Loolu am na. Feebar boo xalaat am na fii, Yàlla wéral na ko, muy épilepsie boobu moo gën a garaaw. Dañ koy def calmant ci docteur, mais ñun dañ koy wéral ci turu Isa ibnu Mariam. Dof dañ koy wéral. Bu la neexee ngeen gis koo xam ne dafa dofoon, mu ngi ci biir kër gi, wér na. Yàlla def na kéemaan boobu. Mënatoo dox, ngay dox, nga dee ñu dekkali la ci turu Isa ibnu Mariam. Loolu am na fi. Mënoo gis, Yeesu gis loola fii, am na fi. Dinañ leen yóbbu ngeen gis fi ñu defee kii marque yi. Ndax bu fekkoon ne yeneen sëriñ yi, kéemaan bu amee dañuy def foofu statue pour ñuy ñëw foofu chaque année. Def nañ ko. Benn xale bu jigéen la woon, mu ngi dëkkoon Ngariñ, tuddoon Daba. Jóg na ba mu ngi France. Keneen ki mu ngi dëkk Ngeeraan, tudd Jean, ndax damay wax tur yi normal. Kooku aussi jógaat na ba am jabar, mu ngi dund ci jàmm. Loolu Yàlla def na ko fi. Koo xam ne mënul wax, Yàlla def na ko mu wax fii. Loolu am na fi sem. Yow yaa ngi wax lu rëy de, yaa ngi wax lu rëy, lu rëy a rëy. Ah, su ma waxee dëgg rek, te Yàlla dëgg la bugg a dëgg, te moom la bugg a dëgg, ndax moo tax mu yóoni kii yónent yi ñu ñëw pour ñuy dox dëgg, di wax dëgg, di dund dëgg. Awma jàmm Ñaaxar, déedéet, awma jàmm Ñaaxar. Ndax fu may commencé awma jàmm muy saltiki yi nga xam ne, bàyyi leen ma, baal leen ma ci li may wax, loo xam ne du dëgg dama koy bañ. Lépp loo wax ne te du dëgg, Yàlla def ma koy woon. Et temps bi su ñu mayoon, mën naa taxaw ak ñi ne leen lii ak lii fi ñu toog nii, lii ak lii moo nekk ci yéen. Mën naa ko wax léegi, mais nekkaguñu ci loolu. Kon awma jàmm au niveau de Niakhar. Kii mooy suma seexando, moo tax may wax seexando. Bu ñu waxee arrondissement de Niakhar, képp ku ma xam bëggoo ma gis, bëggoo ma gis. Boo sañoon tey ma dee, muy saltigi, muy pastor, koo mën a doon, ba mu des l'église bi ñuy wax l'Église luthérienne de Sénégal. Kooku ñooñu ci ñoom laa mujje ñëw fii, ndax église bu ma dem, bu ma taxawee foofu 2 fan, 3 fan, ma gis lu bon foofa, ma gis foofu lu bon, woon leen ñu gis ko. Église bi ma jóge nii Niakhar, église catholique, dama fa nekk, nekk foofu ba Yàlla woon ma ne am na dund bu bon bi ñuy dund fi, wax ko ci biir mbooloo mi. Ma yëngal église bi ci turu Isa ibnu Mariam, ñu takk ma ak buum, tëj ma. Yàlla dindi buum boobu, ma gën a suma bopp ñibbi. Mu ne kii ay jinne la àndal. Loolu la pasteur yi di wax, loolu la imam yi di wax, loolu la saltiki yi di wax. Actuellement dañu ne man dama ànd ak rawaando bi nga xam ne moo nax Adama ak Awa. Loolu moo may sonal nii, loolu moo may sonal. Te Yàlla bu defee ngeen toog xaar tuuti, ngeen gis kéemaan de, da ngeen xaw a ragal pasteur François ak seexandoo bi. Man kenn bëgguma Niakhar. Gis nga teere bi ma am ni, dañoo def marche, dañoo dox, def lu ne. Bu nekkul woon Souleymane Ciss, ancien gouverneur de Fatick, bu nekkul woon moom, téere bi ñu nangu ko. Te damay wax dëgg, ndax pasteur yi bëgguñ ma, saltige yi bëgguñ ma, marabu yi nga xam ne dañuy def naka su dul noonu bëgguñ ma. Kon nag awma jàmm Niakhar, ndax bokkonte ci biir mbooloo bi fi nekk ni juróomi nit rek ñoo fiy nekk waa Niakhar, mais li gën a bari ay région région lañ fi jóge. Te bu leen neexee ma tànnal la 12 ci suñu apôtre Yeesu yi, 12 la. Mais bu leen neexee suñ duggee ci biir rek ñu laaj 12 dëkk yu bokkul ci biir saa Niakhar, nga gis ne lii am na doole. Kon buñ fi jógee dañu ne kooku saytaane la, kooku jinne la, te jinne kese kese lay àndal. Kii dana ñëw ci kaddu boobu, ndax suñu Isa ibnu Mariam nee na dañ ko waxoon ne yow jinne yi nga àndal.
Mu ne waaw, bu dee dama ànd ak jinne yi, lu tax may door doomu jinne yi? Lu tax may toroxal doomu jinne yi? Kon yow boo amee doom, may toroxal sa doom, doo fayu, doo ma tere. Loolu nag moo leen jaaxal sem.
Kon pasteur daal, kon gars yi dañ lay fexeel saa su ne.
Chaque jour, chaque jour, chaque jour. Ah, temps bi bu amoon, ma woon la photo yi, ma woon la esprit yi ñëw ci kër gi. Man tëj naa kër gi ñaari xaj. Kii dem naa ci këram, suma seexandoo bi, bi ñuy dàq niti guddi yi, niti guddi yi, ñaari xaj yoo xam ne bot yi mënoo leen wax, mën nañu wax botu oto. Dama def benn tere, ñoom ñu nekk ci biir, ma nekk ci biti. Xaj yi dañ maa bëggoon lekk, Yàlla def keemaan fii Ñaaxar. Loolu la, loolu moo amoon fan yi passé, yaakaar naa dégg nga ko semu. Loolu moo amoon fii, ñaari xaj topp si ma. Beneen bi mbaam la, taat bi di day takk, gémmiñ bi di takk, bu yuuxoo rek taat bi takk, bu gëstoo yuuxu aussi làmmiñ bi di takk. Yàlla moo ma musal ci teere bi. Loolu am na fi, loolu am na fi sem.
Mais pasteur, tey ci ginnaaw fan yële passé, gis nañ ndimbal li nga xamante ne yaa ngi koy def ak fi nga xamante ne moom moo nekk si Niakhar, wala ñu wax sax si région de Fatick, parce que jamono yo passé gis nañ ngi indi fi ay docteur ñuy faj si gratuit. Loolu mën nga ñu see wax tuuti ak relation bi nga xamante ne am nga ko ñooñu ba ñu ñëw fi ñuy faj si gratuit?
Loolu mooy quatrième année, loolu mooy quatrième année ici à Niakhar. Mooy pasteur Miracle, moom aussi du sénégalais ku baax. Chaque année dama koy def gratuite, mais gis nga ni muy demee. Yàlla moo tax may def, ndax du ma def ngir monde bi, mais Yàlla moo tax may def. Te loolu dañ koy def gratuite, junni junni nit ñoom ñooy faju fi chaque année, chaque année loolu day am. Loolu duma ci am benn dërëm, kenn du ma jox benn dërëm. Et aussi gis naa ne Yàlla mu ngi jàppale dëkk bi, te loolu moo xaw a changé sax dëkk bi tey, nit yi bàyyi ma. Waaw, ci docteur yooyu vraiment, genre yu mel nii moo tax nit yi xaw maa bàyyi tuuti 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 sem.
Mon pasteur, ba li nga xamante ne moom moo nekk xoy bi nga xamante ne dëkk cosaan la fii am, déggoon naa si jamono yële passé ay rumeur yu mel noonu, ñu naan diw dina dee, diw dina dee, ba nga def si saafara ba kooku noonu daal mucc si loolu. Loolu su fekkee mën nga ma see comme tuuti mu baax balaa maa jàkkaarloo sa benn pasteur bi.
Voilà, seexandoo bi fekk na ko, seexandoo bi fekk na ko. Te bëgg naa mu wax tuuti rek ci côté Casamance biñ fi demoon. Juróomi nit la ñu waxoon ne par force dañuy dee, juróomi nit. Ñeneen ñi ñu ngi France, ñeneen ñi ay prof la, ñeneen ñi nekk ay directeur, ñeneen ñi nekk ay militaire. Dinaa tudd ñaari dëkk rek. Beneen bi mu ngi tudd Ngalañ, waa Ngalañ la. Duma tudd tur bi ndax bëggul ma wax ko télé wala loolu. Keneen ki dinaa wax turam ndax moo gënoon siw, ndax magam daaw la gaañu. Ñu ne ñooñu dinañu dee mois d'août. Man ma def xooyu Yeesu. Ñu ne xooyu pastor bi, pastor buy def xooy, wala liñ doon wax am na. Pastor boo xam ne saltiki la, saltiki la, ndax saltiki rek ñooy def xooy. Mais pastor nee na def na xooy, nee na dafa bugg a def fii yëpp fees. Su ngeen amee temps ñu woon leen tuuti ngeen gis. Suma jabar mën naa génne loolu ngeen gisal seen bopp. Ñu def xooy bi, suma seexandoo bi ñëwoon na, ñu garanti leen ci turu Insa ibnu Mariam ne leen kenn du dee. Yaay Yàlla nee na, ñu ne leen du ñu Yàlla, mais Yàlla moo ñu wax ne ñooñu du ñu dee. Keneen ki mu ngi tudd Male Kital, dëkk France, mu ngi France. Magam mu ngi tudd woon, ki gaañu woon mu ngi tuddoon François Kital. Ñu ne kenn du dee, fu ne la ñu dem. Saltiki ñëw ne da ngeen di fen. Sem xam nga lan moo ma gën a jaaxal? Xooy bi biñ ko commencé, ñu andi ñaari njambooñ, xaw ma naka lañ koy waxee nag ci wolof. Ñaari jaan, ñaari jaan yu saytaane yoo xam ne dañu waroon mat. Kii dafa toog, man ma toog, ndeke ñaari jaan yi ñu ngi ñëw ba jege ma. Ñu yuuxu. Mu ne jaan mu ngi ñëw, jaan mu ngi ñëw. Ma ne na ñëw, du ma laal. Nit yi di jooy, suma jabar ak ñeneen yi ne bugguñu nga dee, mais seytaane bàyyil li ngay def, bul kontar saltiki, danañ la rey. Ma ne Yàlla moo may rey, kenn du ma rey. Jaan yooyu fàtte naa foofu ñu duggoon. Ñu ñëw dugg ci benn pax ci miir bi. Yàlla jàppale ñu ba jaan yooyu dem, Yàlla jàppale ñu ba juróomi nit yi ñu waxoon ne dinañu dee, kenn deewul.
Te keneen ki moo yoroon fête, suma fête le 27 décembre bi may def chaque année, ki nekk France moo defoon xew bi. Kon loolu sem am na waa Bantamba, loolu am na fi te day amaat, day amaat. Te ren dinaa ko defaat, te su ma sañoon ngeen ñëw fekk ko. Damay xaar ba saltiki yépp wax ba ma dégg lu ñu wax, ma defaat xoyu Yeesu Krista pour ma waxaat leen ne li ngeen waxoon daaw ay fen la. Na ngeen di wax dëgg, lii ak lii ngeen waxoon amul. Loolu dinaa ko def incha Allah ren encore.
To bo alam. Alléluia.
Amen.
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 Kene xar a tektu?
Ça veut dire qu'aujourd'hui,
Kene tektu ye xaye,
vous les Sérères,
ino Seereer ke waxtu feeke sax asamaan fe a wetooxa, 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 asamaan fe a wetooxa. Alléluia. Soo koy a jega o ndam o maak na wo.
Alléluia. Alléluia. Alléluia.
Amen.
Alléluia. Amen. Fat i ndoxan daan we no Yaal oxe andoona yee ten Roog a jilu.
I nanga o nana yee Yeesu fe refna fa lay fe Roog ka gar a xalatooxiid adna fe. Ten tax ta xoyel Emmanuel. Emmanuel ten tektu yee Roog a gara a geniid kam in. Refee ta xalatoox, ta geniid kam in, ndax o ñoow ole ta refna jam fe fo o ɗaay ole a ref kam in. Kene ref o njiriñ onqe no Yaal oxe Yeesu Krista. Fog we, xaye ref bes jumaling. Bes jumaling tig maak a refu no ngim chrétien, so i njasnoor no ɗaay fo no mbelakinax. I nga'a kene refu a croix. To ke xewna no fop no ndiiñ ne, no cosaan ne, no adna fe, no ñoow ole Yeesu Krista, ten refu a croix. So meeke i ndefna xaye, Roog ka lul nduleer ta ref o ñoow, manaam mbind no Yaal oxe. O janganoona no fa lay fe ten ka ne'el nduleer no ñoow na Yeesu Krista fe daaƴeena took a croix. So a lul o ndeɓandongum onqe refna Pasteur François Faye, refna o siid oxe na Pasteur François kama na Yeesu Krista. Fog we, so na bes jumaling fe xaye, na bes jumaling, o Yaal oxe Yeesu Krista a daaƴe took a croix ndax ta ref oxe andoona yee a refa sadax fe remplacer na in na fa nqon fe. Sadax ka ref tige wareena ndax ta remplacer o ñis ole na fa nqon fe. I nga'a fan we a nanga laaca sadax yaa jiroona, ta ref sadax a cek, ta ref sadax mbaal, sadax fambe wala sadax naak, ndax o ñis ole no njegel ne a remplacer ong me war'oona o xon. Ten ref ke o Yaal oxe Yeesu Krista fi'na took a croix le. Me i mbar'ina nqon yaam bakaad, Yeesu Krista daaƴe took a croix le ndax a remplacer in me i mbar'ina nqon, a ci'a in o ñoow. Ten taxu ta lay na croix le fop Roog a xatiktu bakaad ke. Na croix le Roog a xatiktu bakaad ke, yaam a lay oxe bakaadna rek ka war o xon, to bakaad ka ref o fof. Bakaad ka ref o fof ola andoona yee mayu fofu, a waaga fof ñu'u, a waaga fof a ñox, a waaga fof o njaaku kam, a waaga fof pannax, a waaga fof a ñox, a waaga fof ciis, a waaga fof fuux, a waaga fof o njaaku kam. Kene ref o fof bakaad. Bakaad faaga koy, say fu jeganoona rek ko war o xon, yaam na Awa fo Adama bakaad fa leng kut o nanaɗarananga a Roog, fañ o reef ke Roog a bugna fo ke Roog a simitna rek, kaaga ref nanaɗar, ko war o xon. So fa nqon faaga tax Yeesu Krista a xon took a croix ndax i ɓaato njegatin o ñoow. Kon say fu a daaƴ took a croix jegna rek, Oxu rege'oona took a croix na xa caf axe fo xa ɓay axe rek, fo'oy waru ɓaxwiid. To fo'oy le ɓaxwanga, Roog a lay a baasan pakaad waagee jeg tant que fo'oy ɓaxwee. Fo'oy le Yeesu Krista ɓaxuna took a croix le no xalaat, conscience, no yiif le fo o laaw ole waagandeena dam, tena xoolandiida na bakaad, yaam bakaad yiif le wo fo o laaw ole wo ten ref ndoɗ ke na bakaad na xalaat ake fo na bug ake. O kiin a waaga xalaatan o kendof paaxeer, o kiin a waaga bug o kendof, bugan o kendof paaxeer, a bar fo guuɗ fo yaq no xalaat a eetka sa a gar no laaw ole refna a bug ake, so njer ne daaw a roɗig a ref jangaru. Kon ten taxu Yeesu xonanga took a croix, njofnax ne ten ten refu yee xa teg axe ndefna xa ɓay axe fo xa caf ake, fo'oy a sutoortiid kaaga a gara xoolan conscience, xalaat fo a bug ake wo, o ref oxe jofna paam. Ten taxu ta lay ee ndigil fo'oy le Yeesu Krista a baasan pakaad waagee jeg. A ɓaxax alene fo'oy le Krista took a croix le ten refu ndigil ne taxna Roog a waag o waasana in pakaad ke in sa a ref oxe jaɓna in nen xa ɓeem. Alléluia. No kene fog we, no waxtu fene Yeesu xona took a croix ndax ta ɓax fo'oy le ten a xoolana in, i ndefa ke nqooyna. So no waxtu ke i suurna a lay ee fête Pâques ten na gara, yaam wiin we ka nde'u no koor. Koor ten refu yee o neewandoox paam Roog. Koor ten refu yee ke refna ke waageeroona geenu, ke waageeroona geenin o stopper in a laxaab. A laxaab no jiko fa mbaaxeer, a laxaab no bugo faaxeer, a laxaab na pesorol a paaxeer. Ten tax o kiin a xooraa. Xoor ten refu yee o nang tek, ñaamkatiim, yerkatiim, ñu'katiim, laykatiim paaxeer ndax Roog a ci'aam a qoolan. Kaaga ref no njiriñ koor. Ta lay ee koor ne Roog a bugna koy ten refu koor ne andoona yee we meɗeena nangi jeemaa roxond a den, we ngimeena nangi jeemaa wiɓta den, we toroxna nangi ɓisiidaa den no ɗaay, we njegeerna jeemi ci' a den da njeg, we njegeerna ka da ñaamna jeemi ci' a den da ñaam, we njirna fexeyi da mbod, we sonna fexeyi da njeg jam. Kaaga ref koor ndigil ne Roog a bugna. I sutooranga no kaaga, no xar i njofnooxatu koy ten ref mbelakinax ke andoona yee ten xooxu adna fe, mbelakinax ke andoona yee adna fe fop, adna fe fop, wiin we Roog a sakna meen a njega katil, a njega katil, ndaa a ñaka katil na andoona yee a mbaagaan o mbi. A njega katil na da mbaagna mbarit o kiin, ndaa njegee katil na da mbaagna ñoownit o kiin. Roog soom jegu katil na andoona yee a waaga war o kiin, a waaga in o kiin, o kiin oxe ñoow. To no kaaga ta lalite ke andoona yee ten ref bakaad fa Roog a fadnan no Yaal oxe Yeesu Krista ye ta daaƴeena took a croix, fo'oy le ten a ɓaxu ñaal ɗik ndadkandeer ka ɓekel kam a mboy ndadkandeer no Yaal oxe Yeesu a xontu. Yeesu Krista xontu'angee a ɗat kerceneen, o leŋ jegkoogee yaakaar no gon le Yeesu o waago jegatin o ñoow, yaam Yeesu ka maaf fa nqon, Yeesu ka up fa nqon, Yeesu ka tas fa nqon, Yeesu ka yaq fa nqon. Ten taxu ta na fa lay fe ten ta lay ne i ndefna xa teɓandong, Yeesu it a gara a ref o ndeɓandong. Ne i njegna cer fo fo'oy, Yeesu it a jega cer fo fo'oy ndax ta waago saŋik oxe saqna doole fa nqon. No ñaal ne xaye fo ke i mbaagna ten refu yee Yeesu a maafa fa nqon. Na croix le fo fo'oy le ten yuurna ndax ta ɓogid adna fe, Yeesu soom maafu fa nqon. Yeesu soom xontooxu a ref oxe andoona yee a ɓaata ɓisiidatin o ñoow. Ten tax no ñaal ne xaye fog we, no ñoow olene i njegtu fop. Ten taxu Yeesu lay no ke xotitna na Marc 16, Marc 16 ta lay ee we na ngimkaa na mi. Yeesu xontuwa no ñaal ndadkandeer na a feeñoox rew, rew wa ndetoogna na dimanche fe a nqembankaa o dal ole ten. Marie Magdalene re'u fa Jacques a calculer ooga yee adna wegtan ka ina mboyala yaam ka wegtel ɓiñ maak, ndaa kam xalaat fe den fene Malaaka adooxa a wektana den a mboy ale. Wo yit o ñoow ole a waaga wegu, o ñoow ole waaga wegu yaam jir le, o ñoow ole waaga wegu yaam soxla fe. O xalaata xar na wegitkan, ndaa o Yaal oxe Yeesu xaye ta wegtin. Yeesu a waag'a dey meen a feeñoox soom a Marie Magdala, ndaa ka feeñoox a Marie Magdala sax a lay reti koy laykin daalbe wa, yaam a peeñax ale Yeesu re'ee a leŋ soom. Yeesu ka feeñu monde ne fop a andid ee ten maafu fa nqon. A qontax ale Yeesu, na qontax ale Yeesu ten tax i mbaag o njeg o ñoow bo o laya no gon le Yeesu ke war'oonga war a mbaag o ɓisiidatinong no ñoow. Yeesu ka ref oxe na supta na fa nqon a ɓisiid no ñoow, a supta no maag a ɓisiid no ndigil, a supta no niɓaan a ɓisiid na qooland. Ten tax no gon le no Yaal oxe Yeesu Krista i njeg o ñoow ole. Yegil mbaax ne refna xaye ten refu yee o Yaal oxe Yeesu xey a ñoowa, oxey no ñamaak ne Roog a xeɗana in, to Yaal oxe Yeesu ten ref o ñoow ole. Ndaa ke ta laya can soom ten refu yee we na ngimka na mi, a lay we na ngimka na mi xana yoonit xa andiloor axe, xana ndaxa cini no gones, a laya lak yiif bo da ndamna ɓood na xa ɓay den mbaa da yer ɓetik, dara damkee a den, xana teg xa ɓay took jur we to jur we xana nqon. O buganga raxa jir, o buganga raxa jir, xuri a Yeesu kam xel ne wo, Yeesu fe refna kam xel ne a raxa jir fe o naq oxe ɓangol ne. O buganga laya lak yiif, gimi a Yeesu kam xel ne wo, Roog xana ɓisiid lak yiif kam o ñoow ole wo. O buganga o ñaamanga poson, o ñaamanga poson, o ñaamanga ɓetik waagkee o tig, Yeesu fe refna oxe maafna fa nqon, xureen kam xel ne wo na fo ole, tena rok kam fo ole a laxada docteur ole. O buganga raxa jir, watna jir le na ɓisa na fa nqon, gimi a Yeesu fe refna oxe refna o docteur fe xupna no docteur ke. Ten taxu we na ngimka na mi xana yoonit xa andiloor, xana ndaxa cini no gones, a laya lak yiif, a ndamanga fangool na xa ɓay den wala da yer posoñ ka ɓetna tig, tus damkee a den, xana teg xa ɓay took jir we to jir we xana nqon. Ten refu fog we Yegil mbaax ne Yeesu ɓisiidna adna fe. Keke ref Yegil mbaax ne Yeesu yeglitiidna adna fe. Ne malaaka fe lay'ina ye ta refna o nqaɗ, a lay gaynaak we yee nu ndimane o Mumucil, ba nu ndiid, ndaa Yegil mbaax ne ten refu yee nu ndimane o Mumucil, yaam Yeesu na mucilka xeet fe ten na bakaad. Ten taxu fog we no bes fe xaye refna mbelakinax fo o ɗaay, Yeesu feene ɓisiidu Yegil mbaax ne na supta na fa nqon fe a ɓisiidong no ñoow le, na supta no coono fe a ɓisiidong no ɗaay le, na supta no jir le a ɓisiidong no wod ole, na supta no naqad fe a ɓisiidong no ɗaay ole. Ten refu Yegil mbaax ne Yeesu Krista ɓisiidna na bes fe xaye. Gimen wekti xel ne wo to gimin to Yeesu xana muclong. Sama Yaal oxe Roog a barkeel no gon le Yeesu Krista o Yaal.
Tàccu leen ko, tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax. Alléluia. Merci beaucoup. Njooko njal a paax bo laya a paax. Merci beaucoup.
Mene gox ole Niakhar na Pasteur François Faye fo o siidum oxe refna Pasteur François Kama na leya fa nuun no antenne ole fo o pog in Zemboy fa Maman Marie, Maman Pasteur refna Marie. In fop in way nqeɗa o Yaal oxe Roog a barke a nuun, a barke we ndefna yit fog in weeke andoona yee cambaaro no radio le, Imam fa Papa. O Yaal oxe moƴo barke a nuun a paax no calel ke nu mbi'aa bo ke refna njofnax ne na in ngir o Yaal oxe Yeesu Krista a waago lawa mu refna. Mi Pasteur François Kama ne'eem, gen no saate fe o Sooɓ a ciiñ Niakhar. Ne o Yaal oxe Roog a jilitna a Pasteur François Faye, nu refna a xooytita o kendum, naaga yit a jiltaxam. Cooɗa in a toq ndax i ndef we na ndoxodaa, ndef we andoona yee we na ndimle'aa we njegna coono, yaam kaaga tax'u Yeesu gar a lang. I mbog fog o saɗku no aada so ɓaato mbog no Yaal oxe Yeesu Krista fa leŋ kut fe. Ten tax i leya xa siid axe, xa siid axe na Yeesu Krista. François ne'eem, ne'el François. I mbog na Yeesu, ngim na Yeesu, Ci'it ke o Yaal oxe Yeesu Krista ci'na o kiin o kiin, ref a baadin, ref a bikit, o kiin o kiin a ref oxa andoona yee oxey jalana a Yeesu no gox ole refoona. Mi um ref Gandiaye, ten ta ref Niakhar. Ten taxu no saax olu ta jegna a toq, in fop na ngara ndax i ndam ndoxod a toq ale. Ten taxu um gariid no nqes ne xaye ndax i mbog ndigil a toq ale, ndoxondoorin, ndoxodoorin. Kene refu fog we, um xeɗa o Yaal oxe Roog a barke o kiin o kiin. Mi koy a ciles no Yaal oxe na 97 o no ɗaaɗ. Yaaga sax ref'aam na église catholique in fop, yaam église catholique ten refu ya ne waagoona lay mère i, ten refu mbaafaap ne, ten refu ya no cangu ke ga'oona meen fop. Jangu fu refna meen a ref protestant, na église catholique a inooru. Yaaga yit ne Yeesu layna rek, ten refu xoox le, i ndef xa ɓay axe fa a caf ake. Njer ne xoox le adooxu, njer ne ten refu Yeesu, so catholique o protestant yo fop a ndef xa ɓay axe fa a caf ake. Nene i mbindooru no Yaal oxe Yeesu Krista. Na 97 no yeng tening Roog a feed ka talata, jeg um o ɗaat ga o Yaal oxe Yeesu Krista mbaamires ta roxondaam a beñu fo'oy. A layaam ee no ñoow ole na ñoowel fop fo ke refna coono fe, dara waagee mucil o kiin a refangee na fo'oy ole mi. Naaga o Yaal oxe Yeesu Krista a xettu fa mi. Jeg'aam coono mayu, ɓasles wu ndefna na xa teɓes fo lakas a nqawoogaxam, a mbi'aa ku refna, ndaa kam o muñ jalan ka Yeesu. Kaaga fop um supporter in bo nene o Yaal oxe Yeesu Krista a ɓisaxam Gandiaye. I kene refu ke andoona yee ten i ñoowu no taɓu. Ke bugma o lay koy no ke andoona yee ten ref ke o Siida Ndong oxe layna no tet ale in Casamance na Abbé Diamacoune. Ndigil o, kaaga yit o Yaal oxe Roog lal'u in ndax i ndetoyo nqeɗ ndax jam a jeg ma. Yaaga ministre Joseph Ndong ten re'u ministre poste télécommunication na Ablaye Wade. Layne comme waaga jeg a caf ala andoona yee i mbaaga njeg moyen de transport fa i ndetitna ma, fexeyeen ne pasteur a laytuna, ta fexey ne auto fo o chauffeur. I ndet, o Yaal oxe me ta ɗox'ina in ten refu yee xa piñ xa tadaq andoona yee maaga coono fa maak a moƴa sosoorit maaga bo rébellion ne moƴo saasa. Ta re'u maada leya Diattacounda, a re'u yit maada leya Bignona fo maada leya Sanu Sénégal. Xa piñ xa tadaq xaaga i nqeɗayo. Coono fa maak a re'u koy ye i mbugna nqeɗ, yaam ay 2 heures i inwoogu, 2 heures yeng ole i mbaag a nqetit ku refna, ndaa o Yaal oxe mucla a fadin o xoy ole ten i nqeɗ miñee tus i numtuwiid. Ke re'na coono fa a wañu, yaam miñ'ee tus ne seereer fo ƴoola a nangeena nqodra. Abbé Diamacoune Roog moƴu a reɗ'a oxe andoona yee ten re'u oxe ŋaŋkana, ndaa xa te Roog ye ta garna a refa ke andoona yee a fudin a fop bo tige a fudooxa lang na qeɗ ake i nqeɗ'ina maaga. Kaaga yit a jega o njiriñ ɗomu. Me i ndefanna mene koy, i ndefanee meen o kiin, o Yaal oxe Roog i ndefanu no Yaal oxe Yeesu Krista fe luliideena refna fa lay fe Roog ndax ta mucil adna fe na bakaad fe na ɓisa na fa nqon. Kaaga ref o ñoow o maak ole taxna i ndef no xa kox axe, ndamta wiin we, ndimle'a wiin we, ƴufga wiin we, yaam o Yaal oxe Yeesu layu yee kam gar ndax um ci o ñoow oxu gimna bo ta dey sik. Ta lay ee ci'aam a nuun ndax nu ci teen o ñoow ole nuun, nu ci'it neen o ñoow ole wiin we o fud o letu. Ndigil o, waxtu fu refna o saaku yipeer waagee geenu, ndaa a cur in koy Roog o sipna in, a cur in Roog o a waaga duq xeeñ no kiin koy ta ref ke andoona yee a dimla in, a lay o ndimle ci'it. Kaaga ref ke i ñoowta, ndaa refee ka andoona yee ndigil ka i laaca wiin we yee i nqeɗanang woda ɓisiidi. Xa'a, kaaga taxee i ndef meen, kaaga taxee Yeesu gara lang, to kaaga yit a tegu kam a qeeñ ke in i mbi'aa kaaga. Ndaa kam kene koy ndigil saytaane ke fo ke andoona yee ndigil ka a kontar ndigil, yaam tadik njegu. Yeesu layoodu yee mi refu ndigil ne, ref o ñoow ole, ref a ƭat ale. O leŋ wee gar me Faap fe to refeen me, a laytin na pind ake refna Jean 14 verset 6. Ndiiki koy mu ndigil a refna, xan o maaɓ a ref oxe na ñoxora fo ten. Mu o ñoow a refna, xan fa nqon a ñoxora fo ten. Mu a ƭat a refna, xan o jax A ñoxora fo ten. O geenooxanga pour o yegin wiin we, lay wiin we kaaga koy refna ndigil ne, ndigil ke refna xa maɓ axe fop xana ñoxora fo wo. O geenwanga yit ndax o ci'a wiin we o ñoow na Yeesu, ku warna ref ka na wara xana ñoxora fo wo. O geenwanga yit ndax o lala wiin we ke refna a ɗat ale ndigil ne na Roog, ku refna o jax ka xaneerna na Roog xana ñoxora fo wo. Ten taxu say fu geenooxoona na kaaga no ndigil, fat o andid ee mbeet nu refna a ñoxo. Ten taxu Paul fe refna o apôtre Yeesu a lay ee tige koy ngomiro, nang yo ngomrel koy bo no muukandong na boya o Yaal oxe Yeesu numtuwiidka. No ngomir nene ref ke andoona yee ten na xewa no ñoow no kiin o kiin, nena Pasteur François Faye Niakhar fo nena mi Gandiaye na xa saax axe fop. Ga'a o ɓay ole ten, ga'a yit ngol ne mi ka ɗegel na qeɗ ake andoona yee ko xeɗa o kiin a gar a ŋat ngol ne a ƴaxin, fo accident fo ku refna xan o jegan yaam ngomiro. Kene refu fog we ke andoona yee ten tax o Yaal oxe Yeesu Krista a diƴa in meen. Nqeɗa o Yaal oxe Roog fe diƴna in meen a ci'a in kati rek fo oxu refna, yaam o Yaal oxe Roog paax fo o ñoow fa jam ten refu maat ne Roog, to kene tax i ndef meen. Sam o Yaal oxe barkeel a barke a nuun. Iyo, ndigilo ñakkee comme ne laytanma ndiiki, mu refoona o Yaal oxe Roog a ɓisong, yaam Yeesu ka lay ee mi refu a qoolan adna, to oxu na ñaaƴa a reefanaxam ñaaƴkiro na xa niɓaan, ndaa ko jegka o lampa o ñoow kamof. Ndiiki koy o saqanga o lampa o ñoow to ku na fi'a kam o niɓaan, o geenooxanga maaga xan da a ngomra fo wo a paax, yaam a qooland ale o lalta mbit o lampa le saqoona ka weejla a pi'a paaxeer, to waaga ndefkee xaaritof waxtu fu refna fañof a ndefka. Ñakkee koy, yaam wiin ɗik soom njegu, soit o ref na saytaani, soit o ref na Roog. To say fu xeɓooxoona ndax o ref na Roog lalta a qooland ale fo o ñoow ole, we saytaani refna kam den no niɓaan xana ñoxora fo wo waxtu fu refna. Ina njega coono am pagay, yaam ndigil a yiif ake andoona yee refee yee wiin we ndefu, ndaa a yiif ake ka ndoka kam wiin we. A yiif akaaga ndokanga kam wiin we xana ngomra fa in no saax olu refna, i na njega coono mbeet nu refna.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Alléluia. Alléluia. Rapidement, ka i commencer ka prière ke. A ñaala ndaa ka i layka nuun ke xewna ka nu moseerna o ga' Église Mission de Vie de Jésus-Christ. Nu nanga nana télévision le na xooyel Bantamba na fi'a coom ke nu nana no télé le, mais Yekini ina feeña a mais ordinateur ina feeña, oxeeke sax na sax caméraman ne ten refu no télé le. Ndaa xaye Roog a taxa a gara a soɓiida Pasteur François yiin meeke xaye, a lay ee ke i nana na wo ka i mbug o nga'inoyo, ke i nana na wo ka i mbug o nga'in, ten taxu i ngariid meen xaye pour o mbaag o laamtong nga'ana qooxoox in. Nu mosiran o nga' meen, mais xaye nu nga'ana qoox nuun ke andoona yee ten Bantamba a fi'u, a reefin na Farba Ngom a Toucar, a reefin na directeur Yuga fa Semou fe nu nana radio Toucar, ten refu maana a Cinjala. Oxeeke Elimane a ane Elimane, lakas oxe ne'el Papa, den ndefu yo no télé le Bantamba xaye. A lay kam bug o ga'ana qoox den koy xana nga' koy ke o Yaal oxe Yeesu Krista fi'ka. Alléluia. En wolof, je vais le prier en wolof séeréer. Yàlla buur dina liggéey comme ni mu doon liggéeyee démb ak barke démb. Kéemaan yi ñu doon def waa Bantamba dañu ne dañoo ñëw pour gisal seen bopp tey. Yeesu, Isa ibnu Maryam, Alxuraanu Karim, Kalimatullah, Ruhullah, Allah, Almasihu, moom kese moo mën a maye jàmm. Kenn mënu maye jàmm ku dul moom. Yaa Isa ibnu Maryam dafa ne ñaan leen ma, ma may leen, ut leen te dangeen gis, foog leen te danaa leen ubbil buntu wërsëg yi. Yaa Isa ibnu Maryam moom moo wax loolu.
Loolu mooy lancement bi. Ba noonu bi di ñëw, incha Allah, Yàlla ñu Yàlla barkeel, Yàlla ñu Yàlla barkeel ñun ñëpp. Merci beaucoup waa Bantamba. I jërëjëf, jërëjëf. Yasam Yàlla. Alléluia. Alléluia. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Libère par le feu. Libère par le feu. Allez, libère au nom de Jésus.
Niakhar, maxey simna nuun, simta o kiin o kiin gon no Yaal in Yeesu Krista. Simna aussi weeke ndefna mbamir in, te ref wa Bantamba TV. Maxey simna den no calel mosu ke andoona yee den na mbiyaayo kam saax le Sénégal, ndaa rek simna aussi a Sem Boy feke andoona yee ten ɓisiidu den bo meeke na Niakhar. Mi Marie Louise Dieynaba Diouf ne'eem, gen no saate fe na layel o Sooɓ, dolwana Pasteur François Abdou Faye meeke no saax le Niakhar. Moƴo gidma nuun rek, moƴo gidma nuun aussi, yaam kene c'est la première fois, comme ne pasteur a laytuna, jaf première o na in ino fop, i ɗaaya teen a paax a paax. Sem comme ne laytanoona aussi, calel ke mbelee mbelee, ndaa no Yeesu Krista koy ka lay a toxoona nuun ka i mbar o ndoxonwin, yaam ten ka gar na adna fe a roxondoox fop, coono ke, palay ke fop, te roxonwin ba ŋaayna in na croix le. Ino tam in we ndefna chrétien xaye, ñaaƴa no gon no Yaal in Yeesu Krista. A toqa kene xa i nqeta fo ten no adna fe, xa i nqeta fo den no we i ngentaayo, xa i nqeta fo den no yiif a paaxeer ake, ndaa Yeesu Krista fe andoona yee dara xooxiran ɗuga asamaan fe fo lanq ke, oxey maad o ci'aa in o ndam bo xaye meeke moofma laya fo wo. Ku refna koy i nga'an meen, comme ne Pasteur François Kama laytuna, Pasteur François Faye a laytin, jegee ka i nangeerna nqeɗta, ta ref fa lay, ta ref a pi, ta ref esprit, ta ref attaque, ku refna ref ka i nqeɗtan meeke no saax le Niakhar. Ndaa i ngidma Roog, ngidma Yeesu Krista, yaam i anda yee o ndam rek i ngelko njega na Yeesu Krista, to o ndam rek i mbugko njega. Comme koy ne i laytan, i saɗaree cini ke, i saɗaree kuus ke, i saɗaree naq we, yaam Yeesu Krista. Yeesu Krista ten tegu in no saax le Niakhar, ten i njalana aussi no saax le Niakhar. I anda itam ten refu fo in no saax le Niakhar bo i mbaag o suura no ke andoona yee ten ref ke wiin we andoona yee den na mbi'aa no paaxeer wala no lakas fo lakas. Sem Boy no raɓan rek, kene bug'um o lay. Simna we Niakhar tout, wu andoona yee owey nangilooxa xaye Bantamba TV, maxey simna den, simna o kiin o kiin aussi no gonum fo simangolum, so jaajëfala rek we andoona yee den teewu mene, laya den ee jokonjal, i content na carte de ngariidna meeke pour a ɗeet ke andoona yee ten i njala no saax le Niakhar i.
Di nuyu Ilimaan ak Papa, sant leen bu baax a baax, di leen di wax ñi doon kilifa ci télé bi, ngeen santal ma leen ñoom ñëpp, ndax li ngeen def ni yombul, yombul. Yàlla def ngeen nangu ñëw Niakhar, ñëw sax ci l'église Mission de Vie de Jésus-Christ. Te dama yaakaar ne liñ fi am tey, balaa ñu am ay fan wala weer mu gën a ëpp loolu, ndax li ngeen di def du caaxaan. Nga yëkkati ñu mel ni yéen ngeen ñëw fi, lu rëy la, lu rëy la. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, Ilimaan ak Papa ak kilifa yi nekk ci télé ba yépp. Di gërëm aussi Farba Ngom, gërëm équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci rajo Toucar FM, di leen di sant ñoom ñëpp aussi. Suma xol dafa fees del tey. Di leen di wax rek, on est libre. Ba su ngeen duggee ci biir prière bi bu pare, ñaan bi bu pare, ku leen neex mën ngeen ko demander lu leen fi andi, lu ngeen fi gis, lan moo leen fi dey ba ngeen di ñëw, ndax du ngeen dégg loo xam ne naqari na leen ci ñoom, ci pasteur bi, waaw wala déet. Loolu sant naa leen ngeen wax ko. Li ma bëggoon wax nag pour mu gën a jeexal foofu, sonn nañ lool fii, ndax du yeneen kéemaan, mais saytaane day ñëw physiquement ñuy gis. Yàlla jàppale ñu, te loolu day am à tout moment, à tout moment day am, te sem xam na ko. Suñu Yàlla jàppale woon nag, ngeen toog tuuti après prière bi, dinañ leen woon quelques vidéos, ndax xam nga télé dafa sensible. Looy wax na doon dëgg, baal leen ma de, looy wax na doon dëgg, ndax dama yaakaar ne du yem Niakhar, ndax da ngeen dem ba Dakar te dina am séeréer yu ko déglu, dinañu ñëw seet si ndax liñ fi wax am na wala amul. Kon lépp luñ fi wax dafa war a doon dëgg. Léegi nag dañ leen war a jox dëgg. Dëgg boobu nag moo fi am. Feebar boo xalaat, loo mën a xalaat ci feebar, Yàlla andi la ci turu Iisaa ibnu Mariam, foo jaar nga wér, foo jaar nga wér, foo jaar nga wér. Loolu am na. Du mbiru doom, mënuma am doom, loolu yomb na fii pour nga am doom ci kanamu Iisaa ibnu Mariam. Waxuma la ci cheikh bi wala suma jabar, ci kanamu Iisaa ibnu Mariam, buñ ci ñaanee Yàlla may la ay doom, te loolu am na fi. Buñ paree léegi léegi, Marie jàppale ma nga woon leen seex yi nekk fi suma portable, nga gis loolu, ngeen gis loolu aussi. Kon sant naa leen. Lu ma bëggoon wax yépp daanaka wax nañ ko. Di sant Bantamba TV, sant suma seexandoo François Kama, Di sant suma jabar bu baax bu baax. Sem wax na ko, bu nekkul woon moom du ma àgg si fii, du ma àgg si fii. Maa ngi commencé ci un, maanaam ci un première équipe ba septième équipe. Ñeneen ñi ñu ngi nekk ay professeur, ñeneen ñi ñu ngi France, ñeneen ñi ñu ngi Italie, ñeneen ñi ñu ngi Espagne, ñeneen ñi ñu ngi Amérique sax. Actuellement maa ngi ci septième génération ci ay élèves. Damay dajale ñoo xam ne seen loxo jotul ginnaaw, maanaam sa papa amul doole, sa yaay amul doole. Loolu Yàlla def na ko, Yàlla jàppale ma. Beneen bi, yow sa papa de wala sa yaay de, ma téye ko. Man miy wax ak yéen, suma papa dundatul, suma jabar papam dundatul. Kon ci loolu la ñuy liggéey, di jàpp ci loolu, di jàpp ci loolu. Te fi may wax ak yéen, amuñu beneen aucun partenaire boo xam ne def ñuy jàppale, maanaam tubaab wala président sax Macky Sall. Man dinaa ko wax, Yàlla moo ñuy jàppale ci pasteur li mu wax. Yow nga gis ne ah, pasteur dama ko war a jàppale, ama 1000 francs bi, ama 10 000 bi, duñ la wax ne jox ñu, mais boo ñu joxee ñu jël. Loolu la ñuy dundee ba kër gi, terrain bi ngay gis 2 hectares 500 la. Waa Ñaaxar ñoo ñu ko jox, te yaakaar naa ne bu suñu Yàlla mayee danañ ko miire, danañu def li ñuy war a def, ndax bëgg nañ fi école, bëgg nañ fi hôpital, bëgg nañ fi ki informatique pour élèves yi, internat bëgg nañ ko fi. Loolu yëpp soxla nañ ko, te suñu Yàlla mayee touché ay xolu nit, bëgg nañ ko ñu def ko fii. Nit nag mënul may boppam, mais Yàlla mooy touché ay nit. Loolu am sem di sant Bantamba bu baax a baax, surtout li ngeen di def ci côté sport bi, ci làmb bi, dama ci gën a kontaan bu baax a baax a baax a baax. Di sant, naka lañ koy waxee, Bécaye, di ko sant bu baax a baax. Gisoon naa ko Toucar, mais maa ngi koy sant aussi ci li muy def. Merci beaucoup.
Dedeta muy balkana silowe. Puloga yo, puloga, puloga yaay waay walkana siloyo. Puloga yo, puloga yo, puloga yo, balkane na siloyo.